Waaw, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Man ndax dëgg Yàlla dama doon xaar li nga xam ne exact mooy information yi wér te wóor, parce que wax dafa doy waar, te boo waxee te li nga wax Yàlla def leeru la, day doy waar. Man moom gars yi bañ du ree jàmm, mais nag noonu la ko gars yi déggee, ni ngeen ko déggee rek laa ko déggee. Wax dëgg Yàlla, comme Yàlla def na coowal Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ñoom ñaar a ci gën a siiwan, moo tax ñoom ñaar la ñuy ŋawti ŋawtee ci internet bi. Mais am na leneen lu ne ci ginnaaw, am na leneen lu nekk ci ginnaaw. Man sama yoon ci Pape Cheikh Diallo, sama yoon ci Djiby Dramé. Ce qui m'intéresse mooy ñi nga xamante ni dañ leen a tudd ci mbir mi te ñu am jàngoro yi lu may bañut, maanaam jàngoro ju bon jooju, maanaam sida. Ñi nga xam ne jàpp nañ leen te ñu bokk ci, maanaam te ñu xam ni ñii biñ leen defalee test am nañ jàngoro jii di jàngoroy sida, maanaam na gaa yi def seen kéemtalaay kattan nag, seen kéemtalaay kattan, maanaam ngeen def ko. Képp koo xam ne ci ñoom am na jàngoro jii di jàngoroy sida, maanaam ka mu séqal ba mu dalee séq à nos jours, ku mas a séqal rek, gaa yi fexe leen koo teg loxo, parce que jàngoroy sida moom dañuy wax li fi nekk, maanaam xawma propagande lañ koy wax, xawma propagande, maanaam ni muy tasaaroo dafa gaaw te dafa doy waar. Te maanaam man sama problème man du Pape Cheikh Diallo, parce que c'est confirmé, c'est confirmé. Dute naa ci ba sonn nag, dina metti trop tamit, ñu baree baree bari dina leen metti, parce que Pape Cheikh Diallo doon na koo xam ne nit ñi dañ koo bëgg. Pape Cheikh Diallo doon na koo xam ne sénégalais yi, surtout jigéen ñi. Pape Cheikh Diallo ba tey problème am bii ba man ñi ma dëkkal d'accordul ni am na, mais c'est confirmé quoi, c'est confirmé, am na, am na une bonne fois pour toutes. Léegi nag ñun ñëpp waxuñu loolu. Ñun li ñuy wax mooy maanaam képp koo xam ne ci ñoom xool na nga am jàngoro ji di jàngoroy sida, feebar bu bon boobu, gars yi fexe leen ba teg ñooñu loxo. Képp koo xam ne bokk na ci maanaam circuit bi, maanaam arrêté leen ñëpp ñu faju. Waxuma ay tëj ak yooyu, mais ñu faju, parce que sida dafa doy waar. Man li ma mënta comprendre mooy maanaam yow noo mën a nekk nit, non doomu aadama daal li paa boobu naan doomu aadama daal jaaxal na ma, man nit doomu aadama jaaxal na ma. Yow nooy mën a nekk góor Yàlla, ku ci ne ak sa bëgg-bëgg xëy na nag, parce que Pape Cheikh Diallo ci rajo Kankan li ñu wax enquêteurs yi, xibaar yi nga xam ni yenn ci ay presse jëlee leen ko fa, mooy Pape Cheikh Diallo moom nee na ba tey xamul lu ko ci dugal, bu koy def du ko tey. Djiby Dramé li mu indi teg ko ci taabal ji mooy maanaam man wax dëgg Yàlla dama ko subir ay viol yoo xamante ne bi ma nekkee xale ñu ma ko daan def, moo tax xamit ma koy def tamit, kenn mënu ci dara. Seen ay révélation triste na, wax dëgg Yàlla triste na, doy na waar. Encore une fois wala fekkew ma, mais dégg naa dafa sax xam nga tous ces enquêteurs yi. Mais man sama problème du Pape Cheikh Diallo, sama problème du Djiby Dramé, sama problème mooy jàngoro ji. Man loolu mooy sama problème, jàngoro ji. Moo tax ma ñëw laal sama ndombay kii ndànk, parce que àdduna wut Yàlla nit sama saar gi seeni tërërër yi lañ yor, comprendre ngeen. Kon képp koo xam ne Yàlla def na teg nañ la loxo ci coow lii, bu fekkee amoon am nga jàngoro ji nga xam ne mooy jàngoro sida, comme ni ko gars yi waxee ne am na ñoo xam ne seen biir ñoom biñ leen jàppee, biñ leen defalee yenn test yi, dañoo gis ni am nañ jàngoro ji di jàngoro sida. Kon képp koo xam ne gis nañ ci yow jàngoro joojo di jàngoro sida, gars yi caaxaan baaxul de, non caaxaan baaxul, barke yow mal xiyam caaxaan baaxul. Sida du pëyis, sida du biir buy daw, sida du bopp buy metti, day leer rek. Sida du yaram wuy bañ de, baaxul. Kon képp koo xam ne teg nan la loxo nga bokk ci lii nga xam ne ci la ñuy tudd ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, ñu nu jot a xool ñu am jàngoro jooju, gars yi képp koo xam ne ñooñu mas nañoo séq ak kenn fii ci Sénégal, enquêteurs yi ngir Yàlla ak yonent bi maa leen ko ñaan, dimbali leen ñu, dimbali leen ñu. Képp koo xam ne jàpp nañ la ci yëf yi nga am jàngoro sida, képp koo mës a séqal na nga ko wax, wa ilaa nga resté ci kaso bi yow. Parce que nag sida doon na jàngoro joo xam ni wax dëgg Yàlla man dama daan naan sax amul ci réew mi quoi, ndekete wax dëgg Yàlla fi la buujoo. Ndekete sida Sénégal daa mel ni usine bi tabax sida fi la ne. Kon nag comme Yàlla def na teg nañ ñi defkati ñaawteef yooyu loxo, teg nañ leen loxo, ñi nga xam ne ñi ngi seen biir ñu ni dañoo am jàngoro sida, gars yi Wax dëgg Yàlla, jàppale leen ñu ci, parce que sida du biir buy daw, du bopp buy metti. Dina metti nag ñu bari. Ñu ngi jéggalu aussi ci vidéo yi, parce que Pape Cheikh Diallo ak fi ko nit ñi teg ak fi ko jigéen ñi teg, Pape Cheikh Diallo surtout, koo waxal fii Sénégal danaan la Pape Cheikh Diallo bett na ma, Pape Cheikh Diallo bett na ma. Doon na nag loo xam ne wax dëgg Yàlla, gars yi yàgg nañ ko koo wax, yàgg nañ ko cee tudd, ay affaire de homosexuel yàgg nañ ko cee tudd. Mais nag danaan tànkam lu wax dëgg Yàlla, parfois bu demee émission, nit ñi buñ ko ci masaan poser question sax, journaliste yi, la muy wax mooy man ku ma wax nangam nangam, bàyyi naa la ak Yàlla, affaire yooyu noonu. Comprendre nga? Ba kenn mësul taxaw confirmer ni Pape Cheikh Diallo lool la. Mais nag comme Yàlla def na tey enquêteurs yi, maanaam ñoom seen bopp, ñoom confirmer nañ ni Pape Cheikh Diallo moom la ñu jàpp ak Djiby Dramé tey ci suba wala sànq ni ma def vidéo. Man dama yaakaaroon sax benn confirmation amagul, mais comme confirmé nañu, nan ñu dimbali ngir Yàlla ak Yonent bi. Képp koo xam ne ñoom seen biir mas ngaa séq ak kenn fii ci biti, nan tudd ñëpp, nan tudd ñëpp quoi, parce que nag sida baaxut. Imagine toi tey ma am sida, ah, ñëw wàll ko sama jabar, ah, dem feneen wàll ko feneen, on sait jamais, baaxul. Feebar la boo xam ne ni muy tasaaroo dafa doy waar te dafa gaaw. Kon képp koo xam ne ci ñoom mas ngaa séq ak benn doomu aadama, moo xam ci biti la, moo xam fu mu mën a doon, enquêteurs yi, maanaam sunu kaaraange mi ngi seeni loxo. Nan wax ñëpp, nan tudd ñëpp, parce que dégg naa ci rajo Kankan ñu ni Pape Cheikh Diallo bi ñu ko demandé ci lu mel noonu, nanguwu ci intervenir, maanaam nanguwu ci wax, nanguwu ci yee yàbbi. Djiby Dramé tamit pare. Kon képp koo xam ni ñoom seen biir, parce que nag ab liggéey la, lii liggéey la, liggéey bu doy waar la. Man wax dëgg Yàlla damaa bari wax di wax rek, waaye wax dëgg Yàlla man lii attanu ma ko, attanu ma ko. Boo ciy wax sax da ngay am kersa, parce que Pape Cheikh Diallo séntu woon nañ ko fu ne fu dul fii, muy man, muy keneen, muy keneen ak keneen, ñun ñëpp ku ci ne séntu woon nga Pape Cheikh Diallo feneen fu dul fii. Wax dëgg Yàlla, man yaakaaroon naa moom, wax dëgg Yàlla, Pape Cheikh Diallo lépp luñ ko mas a waxal ay tuuma la, parce que animateur la. Jigéen ñi, surtout jigéen ñi, man jigéen ñi laa yërëm, danoo bëgg Pape Cheikh Diallo benn peeru bëgg boo xamante ni lépp la wax ci Pape Cheikh Diallo ñun la loolu amul. Ba nii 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 am na ñoo xamante ni d'accordul ni Pape Cheikh Diallo dañ koo jàpp ci wàllum góor jigéen. Te Pape Cheikh Diallo nag, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, dañ koo jàpp ci wàllum góor jigéen. Dëgg Yàlla, jàpp nañ ko ci, jàpp nañ ci Djiby Dramé ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir. Ñii biñ leen xoolee dañoo am feebari sida, maanaam jàngoro ci. Léegi nag ñi am jàngoro jooju tam wóor suñuy médecin ni ñii nii am nañ jàngoro ji, képp ban dalee séq ak léegi, képp ku mës a séqal nañ ko wax ngeen jëli ko bu fekkee mi ngi ci réew mi, parce que nag yéen a yor suñu wér-gi yaram de. Wax dëgg Yàlla, yéen a yor suñu wér-gi yaram. Pape Cheikh Diallo, wax dëgg Yàlla, li mu teg ci taabal ji wala li mu teg ci loxoy enquêteurs yi daw na yaram. Djiby Dramé, li mu teg aussi ci loxoy enquêteurs yi daw na yaram. Kon nattu bi leen Yàlla suñu borom teg ba Yàlla ba ñuy dund loolu noonu, ba ñuy dund affaire bii nii, ah, te gënalu leen quoi, comme du seen sago, yal na leen ci Yàlla génne quoi. Man du ma leen blâmer quoi, parce que nag wax dëgg Yàlla ay kilifa lañ ci dëkk bi. Te tamit boo xoolee tamit borom tur yi rek ñoo koy def, ay kilifa rek ñoo koy def, ñoo ko dul fooge kese ñoo koy def. Kon yal leen Yàlla defal jàmm, Yàlla génne leen ci barke Seydina Mohamed. Man sama problème du Pape Cheikh Diallo, sama problème du Djiby Dramé, sama problème du ñeneen ñi ci bokk. Sama problème mooy ñi nga xam ni tudd nañ leen ci mbir mi ba pare ñu am jàngoro sida. Ñooñu yoon daf ci war a jël seen ay responsabilité. Maanaam képp koo xam ne mas nañoo séq ak moom, ñoom ñu cité ko, dimbalee ñu ko te Yàlla rek tax. Nañ wax, parce que gars yu bari dañoo bañ a wax instant bii nii. Non, nañ wax, nañ wax quoi, parce que bu ngeen waxee du seen ñàkk fay, du seenu bon, mais da ngeen di sauver ñenn ci population bi. Kon gars yi, vidéo baa ngi noonu. Wax dëgg Yàlla, li ma leen di wax nii, gars yi wax nañ leen ko bu yàgg. Man yéex na maa xam ni c'est confirmé, parce que maa ngi woon ci yeneen, ah, parce que man actualité politique bi laa gën a suivre ak showbiz bi nii. Voilà, boo xoolee tey tournée économique Ousmane Sonko, daanaka lu bare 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 gars yi bàyyiwuñ sax xel ndax affaire Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé bii. Waaw, moo tax suivre uma ko, man maa ngi suivre tournée économique. Moo tax vidéo bi ma ci def sànq rek war ngeen a xam ne xëri mi suivreul. Voilà, kon li wóor ba wóor te leer mooy képp koo xam ne jàpp nañ la ci mbir mi, maanaam ñu xool xam ne am nga jàngoro ji, gars yi teg leen ñëpp loxo, ngeen xool képp koo xam ne ñu yor jàngoro ji mas nañoo séq ak ñoom, ngeen téye leen, parce que Sénégal dafa doy waat, dafa xat, bariwuñu ci daa. Boo duggee ci réew moom, boo bëggee dégg dëgg, 24 heures yu ne mu dox 100 mètres.
Kon loolu mën naa ñàkk. Voilà, kon gars yi mi ngi noonu, ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ci li yeneen Yàlla teggi nattu bi. Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé mi nga xamante ne nee na ñoom buñ koy def duñ ko tey, yal leen ci Yàlla génnee. Wax dëgg Yàlla, Pape Cheikh Diallo moom xaaruñu ko woon fii te xalaatuñu woon lii ci moom. Wax dëgg Yàlla, xaaruñu ko woon fii, xalaatuñu woon lii ci moom. Man yaakaaroon naa ko, yaakaaroon man daal gëw ma ko woon en fait daal. Voilà, mais nag yal na Yàlla def jàmm, Yàlla teggil leen nattu bi. Vraiment, vraiment metti na ci Pape Cheikh Diallo, metti na ci ay fansam ñi ko bëgg sopp ko tamit. Dëgg lii metti na ci ñoom biñ ko confirmé. Vraiment am na ci ñoom dañ doon jooy sax. Waaw, kon mi ngi noonu gars yi, di leen wax max de partage. Wax dëgg Yàlla, yëfi ñëpp la fi ku ne nga ca. Man sama problème du Pape Cheikh Diallo, du Djiby Dramé. Sama problème mooy jàngoro ju bon ji ci réew mi, ñu jàpp teg leen loxo, ñu ne am nañ ko. Képp kun mas a tëddee wala ñu tëddee leen nan ko wax.